Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Ñu ñëw ak yéen rek ci faram-fàccee ci mbirum borom ñaari tur yi nga xamante ni fan yëpp ñu ngi koy dégg ci réew mi, te nag mu am ab évolution bu am solo bu nga xamante ni am na ci. Ba fii ñuy wax ak yéen nag, daanaka teg nañ loxo 21 nit yoo xamante ni daal ñoom ñëpp ay présumé homosexuel lañu. Noonu lañ leen mën a tuddee, ndax yenn saay day am ay preuve kat yoo xamante ni mooy dem ba mu wóor ni nga kat ñii carrément ci lañu bokk. Ndax dégg ngeen ki ñu jàpp Thiès récemment, nga xam ni moom une semaine avant ñu ko jàpp la dem takk soxna. Xam naa nag moom daa bëggoon camoufler li nga xamante ni moom moo di scénario bi ba kenn du xam li xew. Mais itam mbokk yi, ci Tivaouane am na koo xamante ni dañ ko fa jàppoon, ñu koy woowee ci turu Madiama Diagne alias Jama. Moom nag guddi 18 ci weeru février atum 2026 lañ ko jàpp. Ni nga ko jàppee moo di dafa am benn xale bu góor bu nga xamante ni, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, moom Madiama moo doon doxaan xale bu góor boobu, dem ba koy proposer ay affaire de acte contre nature. Bi mu ko proposé loolu, xale bu góor bi itam nag dem ba xam ni carrément kii ci borom ñaari turi la bokk. Mu ne kon xaaral kii daal, kon comme que suñu dëkk bi di Tivaouane ñu ngi xeex mbirum góor jigéen, il faut que ñu teg ko loxo. Ci noonu mu ne waa ji: "Ndax yaa ngi sa néeg?" Waa ji ne ko: "Maa ngi sama néeg." Mu ne ko: "Boo ñëwee?" Mu ne ko: "Maa ngi ñëw, su ma ñëwee ñu def nangam ak nangam." Ndeke boobu am na groupe de jeunes boo xamante ni ñu ngi taxaw temm, préparé wu ngir teg ko loxo. Loolu nag mooy vidéo boobu ngeen gisoon fan yi yëpp muy circuler. Moom Madiama Diagne nag, biñ ko tegee loxo, balaa sax ñu ko yóbbu police, gis ngeen li xew ci vidéo bi. Ñu koy laaj: "Yow ba xam yow en tant que góor yoo lañ doon tëddee, wala yow en tant que góor yaay tëddee sa moroom góor?" Dem na encore nag ba ni moom moo doon tëddee waate. Biñ ko jëlee itam nag yóbbu ko ci takk der yi, ñu amal ab perquisition ci këram. Bi ñu amalee ab perquisition itam nag ci këram, fekk nañ fa ay mbir yu doy waar. Fekk nañ fa ay bin bin, te bin bin nag mbokk yi ci jigéen lañ ko gën a tàmmoo gis par rapport ak góor. Fekk nañ fa itam nag ay lubrifiant, fekk nañ fa ay préservatif, waaye ay gaam yoo xamante ni ci jigéen lañ ko gënoon xam par rapport ak góor. Ñu placé ko en garde à vue, di ko enquête. Biñ ko enquêté itam nag ba def tamit nag maanaam ab enquête ci portable am, fekk nañ fa ay vidéo yoo xamante ni vidéo yu doy waar la. Ndax xibaar yi nee na il a reconnu être attiré par les hommes depuis son adolescence et a précisé que les vidéos à caractère pornographique retrouvées dans son téléphone lui avaient été transmises par ses partenaires. Kon moom daa am ay partenaires yoo xamante ni ñoom ñoo ko doon jox ay vidéo yoo xamante ni kat góor ak góor yii sëy seen biir la. Kon moom mii di Madiama Diagne, kon amoon nañ ci moom kat njortu ni kat moom daal ci mbooloowu borom ñaari tur yi la bokk. Enquête bi di wëy di gën a dem, waaye tamit biñ ko laajee: "Yow, ñan ñooy say partenaire?", dem na sax ba évoquer mbirum ex fiancé. Fiancé nag mooy koo xamante ni yéen ñaar, soit bu doon ci temps normal, góor ak jigéen yoo xamante ni kat dañuy ngoroo ngir takkante sëy. Waaye moom nag contraire bi la, moom ak yeneen ñaari moroomu góoram, ñoom ñépp ay fiancé lañu woon, maanaam.
Dañoo waroon takkante seen biir. Tudd na ci benn tur ku ñu naan Talla Gueye, tudd nañ ci ku ñu naan Maysa. Waaye itam nag biñ ko laajee ñooñu anañu, dafa nekk ñooñu gisatuma leen, waaye tamit seen numéro téléphone dama ko perdre. Mais nag taxul benn yoon nag suñ takk der yi daal di bàyyi mu sedd. Ñu ngi wër ngir xam kan mooy Talla ak kan mooy Maysa. Waaye itam mbokk yi, xam nga jamono bi moom buñ jàppee borom ñaari tur, ala kulli alin moom il faut ñu amal ab enquête, defal ko test ngir xool ba xam amul doomu jàngoro yi nga xamante ni jamono bii dañ koy nemmeeku ci borom ñaari tur yi, mu di VIH sida. Par la suite, bi ñu amalee ay analyse, moom kat nee nañu dafa séronégatif, maanaam amul doomu jàngoro bii di VIH sida. Waaye nag taxul benn yoon nag ñu teg ko loxo, ndax dañ ko daal di placer en garde à vue ngir itam rek woyandi la nga xamante ni moom moo di enquête bi ci mbirum acte contre nature, waaye tamit itam nag détention d'image contraire aux bonnes mœurs. Fi cas boobu nag mbokk yi doon daanoo ci aljuma ji itam nag ñu gis beneen cas bu doy waar boo xamante ni yaakaar naa sax bettul kenn ci sénégalais yi, mu di benn tiktoker bu siiw boo xamante ni ñu ngi koy woowee ki turu Saliou Mbaye alias Zal Mbaye. Moom itam toll ci 28 at, jàpp nañ ko. Moom itam biñ ko jàppee, daanaka ak anam biñ ko jàppee tamit lu doy waar la. Xam nga fan yi yëpp mbokk yi, yéen a ngi dégg ay borom ñaari tur yu nga xamante ni ñoom ñëpp seen pexe moo nekk ñu bañ leen tudd ci mbir mi, waaye itam ñu jaaree fa rek dem seen yoon. Kon moom Zal Mbaye, bi mu déggee ñu tudd coowal Pape Cheikh Diallo ak ñoom Djiby Dramé ak seeni ñooñ takk, dafa daal di itam nag rocceeku ndànk Dakar ba mu nekkoon, dem ca diwaanu Nioro ngir daw, ndax instant boobu jàpp bi commencé naa tàng, jàppe bi bëri na. Mu ne kon man naa dem ba fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Nioro, ma toog fa. Bu ko defee nag su ma amee prox ndool dem Gàmbi, dem Gàmbi. Kon moom Zal Mbaye mii, bu ay pexeem jiboon, ca diwaanu Gàmbi la naroon dem, mais ci collaboration bu rafet bi nga xamante ni waa brigade de recherche bu Kër Massar am nañ ko ci itam nag lañu lëkkaloo ak seen naataango yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ca diwaanu Nioro, ne leen kat diw sàngam di Saliou Mbaye, ñu koy woowee Zal, mi ngi ca quartier Nuuru Laay ca diwaanu Nioro. Moom kat la yoon soxla, dañoo bëgg ngeen tegal ñu ko loxo. Te nag xibaar yi nee na moom Zal Mbaye ñu ngi ko jàpp 21h50. Kon démb ci aljuma ji 21h50 lañ jàpp kii di Zal Mbaye. Lan moo tax itam nag ñu jàpp ko? Parce que moom dañ ko itam nag tudd ci li nga xamante ni daal moom moo di mbir moomee ne di borom ñaari tur yi. Waaye tamit yamuñu foofu, ay audio yoo xamante ni moo ko incriminé ak ay message d'amour. Waaye tamit sax moom dem nañ ba xam ni kat mu ngi doon waxtaan ak koo xamante ni daal porteur du VIH la. Kon moom mi ngi doon diisoo ak koo xamante ni dafa am doomu jàngoro bii di VIH sida. Kon moom loolu moo ko impliqué ci réseau bi moom Zal Mbaye. Jamono bii nag may wax ak yéen, dañoo njort ni kon moom ab wubi la, maanaam jigéen, maanaam moom ci rôle góor jigéen daal moom la ñuy tëddee moom Zal Mbaye. Donte nag kaawam bettul kenn, jëlee nañ ko Nioro, ñu ngi koy andi ca foofee ne di brigade de recherche bu Kër Massar. Xam naa nag bu yegsee itam nag daañu amal ab enquête gën koo yaatal Ngir xam dëgg-dëgg ba xam moom mi porteur du VIH la ou pas. Ndax ak fi jamono toll moom, képp koo xamante ni daal tudd nañ la ci, il faut que ñu xam ba xam yow porteur VIH sida nga am déet. Waaye nag mbokk yi, ci itam nag benn précision: am na benn waay bu ñu jàpp Thiès, moom nee nañu dafa marié une semaine ñu teg ko loxo. Waaye ci xibaar yi ñu jot itam nag, neen daal nee nañ donte sax dafa marié, jotul sekk ak dara ak soxnaam. Loolu la ñuy wax. Bu dee nag loolu moo am moom, xam naa ni kon soxnaam am na sens, ndax moom nee nañu porteur du VIH sida la. Mais taxul nag benn yoon moom itam nag yóbbu nañ ko ca kanamu yoon ba moom itam daan nañ koy inculpé, di xaar pour itam nag mu fekki groupe boobee ne ñu xaar ne ñoom itam ana ban dogal la yoon di jël ci ñoom. Kon daal mbokk yi, évolution cas bi moo di Zal Mbaye tiktoker jàpp nañ ko, ak tamit kii di Madiama Diagne nekk ci Tivaouane, moom itam jamono bii teg nañ ko loxo, muy ñuy xaarandi itam nag ngir moom mu mën a feeñal ña nga xamante ni ñoom la doon lëkkalool ci cas boobu. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Ji da ngeen jëf.